أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. صدق الله العظيم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa nabiyihi Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Bokk jullit yi teew fii ak yi nar a jot ci vidéo bi yëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci tuuru daara Ashabul Kahfi, di doore nuyu bi ci ki ko jiite muy Sëriñ Xuma ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom ci liggéey bi. Moo xam ay sympathisants lañ, moo xam ay parents d'élèves lañ. Mu mel ne ni ma ko waxee woon sànq, daara ji dafa am lu fi bees. Ñu war cee def benn interview bu gàtt pour ubbi bopp ñi nga xam ne nii ñoo doon lamb seeni poos ak ŋàbbu seenu dàll di dox ba liggéey bi toll fii. Daara ji nag Yàlla dogal na ñu ngi ko sos ca Sura la sosoo le 6 juin 2006, mu toll ci 18 at tey, 28 at. Moom 2006, 18 at, 18 at ci la toll ren. Yàlla dogal na xale yu bari mokkale nañ fi alquranul karim. Loolu mi ngi amoon sos googu ci loxo yi sunu mbokk mu ñuy wax Xamsatu Jaxate. Gannaaw ga la toxoo ci moom ñëw ci loxo yi jarbaatam bu ñu naan Sëriñ Xuma. Sëriñ Xuma yor ko foofa ca Madiana, ca Sura, ba toxal si ko fii ci Madiana 2. Ginnaaw bi mu ñëwee ci Madiana 2 nag, léegi ñuy dox di dox ba Yàlla dogal daara ji toxoo foofa ñëw ci barab boo xam ne moo ko moom, ndax fi ñu wax ne fa la jaar yëpp barab ya mu nekkoon moomuñu ko. Ay kër Yàlla yoo xam ne nii ay bàyyi defal Yàlla ñoo ko moomoon. Bi ci mujj rek mooy kër gi ñu jóge ñëw fii, muy këru bàyyi Serigne Jugal. Dina ñaanal ñoom ñëpp, yal na Yàlla nangu leen seen liggéey. Waaye tey alhamdulilah ànd nañu ak yéen parents d'élèves yeeg ñi ne ci réew meeg ñeneen ci bitim réew di las-lasi di jóge ko daanu ba am barab bii nga xam ne daara jee ko moom tey. Loolu mi ngi sosoo woon ci benn réunion bu amoon ca daara ja. Ñu xalaatoon ne Yàlla dafa dogal àdduna bi dafa am ay muhsinoon ñoo xam ne dañuy def te Yàlla tax. Ñooñe nag bu ñu ñëwee ne la dama laa bëgg a defaral te fekk na suuf sa nga nekk moomoo ko, duñ la defaral, ndax kenn du tabax ci suufas jàmbur. Loolu moo indi woon xalaatu ñu jéem a wut suñu barabu bopp. Sëriñ tënk na sànq fa ñu jaar ba agsi fii, lépp du neex a wax ci yëf yi ndax kon day gudd. Waaye daal ci seen Góorgóorlu ñaar dërëm yéen doon jox ak 10 dërëm ak 20 dërëm ak téeméer ki junne ki million taxawal na daara ji. Fa leel xam wa shukrul minna, tey ñu ngi suñ daara bopp. Tey képp ku indi saw ñaq, ku jóge ca àll ba yor say million di kenn da nga fay bëgg a defal Yàlla, am nañ xel mu dal ci ne la kaay def ko fi. Ànd ak loolu yëpp nag, ñu di leen xamal ne liggéey bi des na. Dëgg la, mën nañ fee nekk, ndax mbaar mii yaakaar naa dañ ko filmer léegi génnee ko. Moom sotti na, alhamdulilahi rabbil alamina. Waaye bi ñu jënd barab bi, dañ fay fekkoon benn bâtiment. Bâtiment boobu li ñu am yéene mooy modifier ko, ron ko ay poto, kuule ko mu ànd ak mbaar mi, ndax dañu bëgg jigéen ñi séparé wu ci seen daaray bopp, góor ñi séparé wu ci seen daaray bopp. Toilette yi itam mooy sangukaay yi ak douche yi des na, ndax ku ne xam na ne barab yooyu barab la yoo xam ne laaj na karo pour que ñi koy seetal mën koo seetal seetal bu gaaw te rafet, mu bañ a am benn xet. Loolu pour ñu mën ko am, il faut ñu karale ko, boole koog war a kuule bâtiment bale. Bu boobaa ñu amat benn espace ci kaw bu nu mën a may jigéen ñi mën a am seen daaray bopp ca kaw, góor ñi am seen daaray bopp ci suuf. Kon jërë ngeen jëf, waaw leen góor, waaye nag des na. Li mu des nag, la ma waxoon keroog ca réunion ba laay waxaat, mooy sunu borom nee na: masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Suratul Baqara. Sunu borom nee na ñu jël seenu ñaq di ko def ci yoonu Yàlla wi, dañoo mel ne ku jël ab pepp dugub ji ko mu sax nekk juróom-ñaari gattax, gattax bu nekk am benn gub, muy juróom-ñaari gub, gub bu nekk am 100 pepp. Ñun ñii bay xam ne ni sax di ëpp loolu. Moo tax mu teg ci ne wallahu waasiun alim, yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasiun alim. Benn pepp nga ji woon, Yàlla jox la 700 pepp wala lu ko ëpp. Suñu borom nee na ki jël alalam defal ma ko ci yoonu Yàlla na xam ne noonu lay fayee. Te fa nu jëm dara du fa doy nag. Lépp lu fa waay yóbbu ci tuyaaba ki jaamu Yàlla ba naw ko, bis bu jafe la, bis bu jafe la. Kon képp ku jëloon sa dërëm def ko fi, na nga xam ne mbaar mii wala daara ji feek mi ngi taxaw, ay gone di fi jàng Alxuraan, moo tax xam yaa ngi dund, moo xam Yàlla jël na la, dafa mel ne yaa fi nekk di jaamu Yàlla. Foofu nag dinaa fi potoxlu wax fi benn point bu xam naa ne du neex a dégg ci ay nopp, waaye dana doon dëgg. Mooy lan? Mooy nun sénégalais danoo tàmm sonal suñu bopp ci lu Yàlla sonalowul. Mooy xew na ci sunum réew, ku am sa mbokk mu faatu nga ne ko defal ko 3 fan, defal ko ay bis, defal ko 40 guddi, defal ko anniversaire, ñàkk ca xaalis bu bari. Et pourtant du charia, du charia di jàngee su ko ci benn téere. Dañoo jort rek ne buñ jàngee Alxuraan dana ko amal njëriñ. Loolu njortu la nag, njortu mën naa doon lu am, mën naa doon bañ am. Sëriñ Tuubaa mu ngi wax ci Masaalikul Jinaan ne kan moo gën a ñàkk solo ku bàyyi lu ko wér péng di dem ci njort. Lii wér na la péng, xam nga ne lii moom mooy lii, nga wàcc ko fa di dem ci ay njort. Léegi nag lan mooy lu wér péng li? Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: isaa maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa min thalaatin. Doomu aadama su faatoo rek, liggéey ba mu doon liggéey, jaamu Yàlla ya, julli ya, koor ya, aj Makka ya, lépp Yàlla gelé na ko, jeex na, mënatu ca dara. Ba mu des ñett. Ñett yii rek la fiy bàyyi, mu mel ne moo fi nekk di jaamu Yàlla, tuyaaba yi di ko fekk fa mu tëdd, bis penc ñu peeseel ko ko, fa lillahi alhamdu wa shukru, nangul ko ko, incha Allah mu dem aljanna. Ñett yooyu mooy lan? Mu ne mooy xam-xam bu mu fi jàngale woon bàyyi ko fi ñu di ko jëriñoo, li feeg ña ngi koy jokkalante di ko jàngalante. Waa kon yonent bi alayhi salaam, buñ ku jàng Faatiha ñaata tuyaaba la ciy am? Laa ilaha illallah.
Li feeg ñi ngi jokkalante xam-xam ba di ko jàngalante, loola day ñëw ci moom, muy jot ca tuyaaba ja, muy jot ca tuyaaba ja. Mu ne wala boog sadaqatin jaariya. Sadaqa jaariya nag mooy lii, dafa yaatu waaye lii ci la bokk. Mooy samp fi loo xam ne nii day jariñ jullit yi. Lu ci gën di far daara xawma ko man. Daara ja nga def sa dërëm, sa fukki dërëm, sa junni, sa 1 million, gone ya fa jàngee alxuraan, gone yooyu sax génn ubbi ji yeneen daara, fa nga tëdd tuyaaba ja la fay fekk. Mu ne boog wala mu bàyyi fi doom jum yaroon ci diine mu di ko ñaanal. Ñett yi la ne ku ko fi bàyyiwul, boo fi jógee sa lépp jeex na. Kon yaqiin bi mooy ngir Yàlla ku ci am sa mbokk mu génn àdduna, nga dajale sa benn 100 000 francs wala sa 200 000 francs ne dama ko bëgg a defal 3 fan wala ay bis wala 40 guddi, kaay def ko ci daara ji, yéene ko yool ba mu jot ca. Li fekk daara jaa ngi taxaw, yool ba da ko fekk fu mu tëdd. Moo gën jënde ko nag wala jënde ko xar, nit ña noose ko lekk ko mu jeex ñu dem seen yoon. Njort la lii nag, yaqiin la moom. Wallahi alazim wa rabbil kaabati yaqiin la, ndax waxuma ko, yonent bi ko alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu ngi soññaat ñëpp, nañu wogosuwaat, fetliwaat laxasaa yi. Ku am sa asaka andil, ku làmb sa poos fekk ca dara indil, ku am sa mbokk moo mën a jot li indil, ku am sa mbokk, sa doom la, sa papa la, sa yaay la, sa xarit la, sa jigéen la, génn àdduna dem àllaaxira, nga yéene ko yool, jëlal sa alal nga dikk defal ko fii. Loolu moo koy amal njëriñ. Loolu moom yaqin la ju wér a wér a wér wér. Kon daal di gën a gàtt, li ñu bëgg wax yépp suñ ko bëggoon a wax fii la jant bi soo. Daara ji fii la toll, mu des liggéey bu baree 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 bari, diggante peinture beeg karo yeeg war a kuulewaat bâtiment ba leeg war a ajaat ci kaw meneen mbaar ba jigéen ñi mën a beru. Kon des na. Ñu ngi leen sant bu baax a baax ba nag képp koo xam ne nii sa dërëm demoon na ci rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax. Yow nag maa ngi lay ñaan nga filmeel ma mbaar mi, ndax dafa am ñu ma doon jox seen ñaq te nekkuñu fii. Ñii ay Sénégalais la, ñii duñu ay Sénégalais. Ma bëgg ñu teg seen bët ñoom itam. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bu ko defee dañ leen di bàyyi ak parents d'élèves yi ñu joxe seen point de vue incha allah. Bu ko defee ñun ñu doog a jël ci kanam bu soobee Yàlla.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, barke Serigne Touba. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, ñu ngi jël kaddu ci ndigal, kaddu gi nga xam ne noo ngi koy jëlit. Man ñu ngi may wax Maam Góor Jonn, maa ngi dëkk ba Toubatoul. Ah, ñi nga gis ñoo ñu nekk ci sama ginnaaw, samay jarbaat ñu ngi fi, seeni doom it ñu ngi ci daara ji. Yàlla mi dogal it dafa dogal sama doom, samay doom sax laay wax, ñoo njëkk a jàng fii ci daara ji ba mokkal alxuraan, ba ñu ngi ci seeni yaxantum àddina. Ah, boobaak léegi mu ngi toll ci 19 ans. Daara ji di dox ba léegi. Daara ji it nekk daara joo xamante ne nii daara ju mucc ayib la. Maanaam koo xamante ne nii bëgg nga sa doom man alxuraan, am ab yar, am ay teggin, boo ko indee fii ci daara ji dana mokkal alxuraan, dana ko mën, dana mel na mu war a mel. Daara ji nag ñu ngi koy wax Ashabul Kahfi, ku ñuy wax Sëriñ Xuma, doomi Baay Xaali Xuma, moo fi jàngale alxuraan. Ah, wax dëgg Yàlla it, kii di sama jarbaat moom it ñaari doomam ñu ngi fi, ba kenn ki tey jii lañu ko doon toggal laax, mu wàcc alxuraan. Keneen ki it sore na lool, wax dëgg Yàlla, muy ñaari doomam yoo xam mag ak rakk lañu. Daara ji nag, ah, nu ciy soññee di ci ñaan ndimbal ci képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu, noo ci mën a jàppe nga ñëw jàpp ci ba daara ji gën a mën a jóg, gën a mën a dem ca kanam, parce que wax dëgg Yàlla sëriñ lu baax doo nga ko ñor, alxuraan doo nga ko ñor.
Comme alxuraan dong ko ñor nag ak lislaam, noo ngi ciy woo ñëpp ngir ku ci mën a jàpp rek nga jàpp ci, ndax béréb bii nga xamante ni maanaam fi la ñu koy defee nii, fi la ñu defee waxtaan wi nii, wax dëgg yàlla ay nit a ko taxawal ci wàllu social ba tax daara ji mel comme nii mu mel, waaye nag àggagut. Kon noo ngi ciy woo ñëpp, bépp jullit daal ak bépp taalibe Serigne Touba, ñoo ngi leen di woo ci daara ji pour ñu jàpp ci ba mu mel ni nga xamante ni maanaam nu faw xa sunu njort la. Noo ngi koy sàkku ci bokki jullit yi, di ko sàkku ci bokki taalibe yi, di ñaanal dong yi nga xamante ni maanaam ñoo fi nekk, yàlla nañu mokkal alxuraan, am xam-xam te jëfe ko. Noo ngi sant yàlla bu baax a baax.
Ñuy sant yàlla bu baax a baax, di sant mbokk yi bu baax, comme ni mu ko waxee ci daara ji, di lu am solo, di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala gën cee tegg loxo ci barke alquranul karim. Ndax alquran, Serigne Touba radiyallahu anhu dafa wax ne képp koo xam ne bëgg na ngërëmal sunu borom subhanahu wa taala, na koy jàng te di ko setental. Kon lu am solo la, rawatina nag ci bërëb bi ñu koy defee di Touba, di bërëbu daara. Kon ñuy ñaan mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki jullit yi, ñu gën a jàpp ci daara ji, di daara Ashabul Kahfi. Sunu mbokk di sunu xarit di sunu mag ci liggéey bi di Serigne Xuma nekk fi, di ku am taxawaay ci daara, ñuy ñaan yàlla sunu borom gën koo texe dëgëral bu baax a baax ci barke alquranul karim. Ñuy sant yàlla bu baax, di sant mbokk yi bu baax a baax, di jéglu mbokk yi bu baax a baax.
Mbir mi comme ni ko ñëpp waxee rek, noonu la demee. Daara ji wax dëgg yàlla dañuy def te yàlla tax. Képp soo am sa lu baax tey liggéeyal te yàlla tax, daara ji ite woon na ko. Muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, dañuy liggéey te yàlla tax. Képp ko am sa lu baax, ñun lay sàkku di la talal loxo nga jàpp leen li sabila te yàlla rek tax ak sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Dañoo amoon na waxu mbooloo nag, ñoo nga gàttal suñu kàddu foofu.
Daara ji sëriñ Amsatu Jaxate la ñuy jëkk sant, moom mi nga xam ne moo jàngal ki alquran, jàngal ko yor daara ca ñoom rek. Daara mi fi toog, doomam bu jigéen moo la sëriñ jàngal feey ba mokkal ca ñoom rek, moom la ko may, moo nekk nii soxnaam, doom yaa ngi fi. Dafa laay jëkk a tàmbale. Kon am sax la ñuy jëkk a sant. Moom mi li ko taala waxe léegi juruma fay delluwaat. Ba mu jógee ñoom la ne sanc moom am sa mi daara fee ca surra, nekk fa ak sëriñ. Ni mu ko taal waxe jurumay delluwaat, nekk fa ak moom ba am sa jóge fa nekk feneen, sëriñ téye daara ji yor ko. Loolu laa wax ci histoire daara ji, kooku jëruma ci delluwaat. Dama koy wax léeg-léeg toujours, ma ne ko yow de xam naa ndoxu njàngale gi nekk ci sa nijaay am sa moo nekk ci yow, ndax mooy nit ku amul heure, amul noppalu, amul guddi, amul bëccëg. Bu njël jotee ba keroog daanaka ñi dégg nga ñi julli gee ba noppi ñi ko ca daara ji. Noonu la am sa baay am sa nekk mel, moom it noonu la mel. Foofu rek kon laa jëkk a wax. Li may wax nag ci da ñi may jëkk a sant ci daara ji, Oustaz Talla Lo mi jóge fii léegi. Ku ñëw ci daara ji rek di fi def dara, da ngaa fekk mu talal loxo ba noppi moo la ci jiitu. Mu assisul xaqiqi yi kii pour dimbali daara ji, pour taxawal daara ji, mooy Talla Lo mi jóge fii léegi. Kon bala ma ñu sant kenn, moom lañ jëkk a sant. Ba mu fi dugal loxoom, kenn dugalu fi loxoom. Keroog ba mu fi dugalee loxoom ba bisub tey jii, loxoom musu cee jóg. Kon fokk ñu sant ko, ko ñu sant ko taxawaayam fii ci réew mi, taxawaayam ci bitim réew. Li mu def kenn defu ko fi, li mu taxawee kenn taxawee ko. Kon daañu ko sant, ñaanal ko yàlla itam taxawaayam gën a yàgg, taxawaayam gën a dëgër, yéeneem ak jëfam yàlla fay ko ko. Foofu rek laay wax ci côté boobu. Ak nag mbooleem ñi ma xam ak ñi xamul seen loxo nekk ci, ndax ni mu ko waxee rek jël ko daara ji jaar na ay jaar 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 ba ak si fii. Kon li ma ciy waxit foofu ci guwet taala wax na ko, ñu xam ne liggéeyu daara du yegg, jàkka du yegg, daara du yegg, daara raw nag. Ndax ba jàkk mooy buñ ci ma sequ mën a julli baax na, waaye dégg ngeen ni mu ko waxee léegi. Ndax tey Am na daara yooyu def nañ ba def ñaari étage, ñetti étage, ndax daara day màgg, ñu fi nekk dañuy yokku. Kon liggéey bi moom daa tàmbali rek, waaye xaaju gu sax wax may yegg, xaaj sax defagu ko waxuma yegg. Kon noonu li taala wax rek, loolu laay wax ñu xam ne tey nag naa ci dolli tuuti. Mboole mi ñuy sonn dafa defi alal, amul fenn fenn foo xam ne def nañ fa alal joo xam ne def nañ ko lu toll ne daara. Daara mooy wecc jàngu bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca Madina, jàkkaam ja moo doon jàngu ba. Ñooñee nga xam ne ñoo doon saxaaba ya la doon ñi takk seen laxasaayu xëy di xeex, di joxe di joxe seeni bakkan, seeni alal, bàyyi seen njaboot. Lu tax xanaa taxawal lislaam rek. Te mboolem yëngu-yëngu yi rëy na ci réew mi, bari na, waaye bi ci gën a am doole mooy wecci taxawaay yonte ba, taxawaay saxaaba ya, mooy jàngale alquran. Alquran rek kooku moo fi ne. Alquran li ñuy wax yëpp mi ngi ci kaw alquran, mi ngi ci ron alquran. Kon ñu yore la yonte wax ne xayrukum man taalama alqurana wa allamahu. Amul beneen du leneen lu waay def ba taxaw ba ni Yàlla ne waxal jox la boobu san, jox la boobu tagg. Ki gën ci yéen mbooleem yéen jullit yi mooy ñi jàng alquran ba noppi di ko jàngale. Kon fii ñu koy jàngale moo gën a màgg ci fu ñuy dundalee alal, fu ñuy defee alal, yaakaar ci ëllëg yawmal xiyaam fee ko gën. Kon loolu rek laay tënk feddali ci wax ji taala waxoon. Li ci tegu nag mooy sant mboolem njaboot yi, ndax daara jit bari yu jàpp, parents élèves yu jigéen yu jàmbaar lañ, parents élèves yu góor yi jàmbaar lañ, dañ mën lépp ñu koy. Kon ñoom ñëpp ñu ngi ci leen sant. Raw na nag sëriñ jigal mii nga xam ne tey booba tey moo téye daara ji ba daara ji agsi bi tey, ñu ngi sant mooy di ko sant. Sëriñ xaali toogu fi, waaye lii may wax moom lay wax. Kon daal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di soññaan nag yéen dongo yu ndaw yii, na ngeen fexe ba sëriñ mi ak xale ba lañ ma jox ko am sa ba taxawal daara ji. Na ngeen fexe ba yéen ñëpp nag ngeen fexe ba jom joojee fulla joojee ngeen def ba taxaw fii. Kon ñu ngi sant mboolem tey ñi fi teew ak ñi fi teewut, di la sant yow mi nga xam ne yaay jël wax ji di ko jàllale. Na ngi leen sant ci turu sëñ xaali xuma mi nga xam ne ñun mooy suñu nijaay, mooy bàyyu sëriñ, mooy kilifa lépp. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. صدق الله العظيم.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.